Sénégal, feetu Ahlou Lamb Sénégal. Ñu nekk en direct ak Gane Seras, ñu gën koo xam ci Ibou Senghor. Tey ñu jël ne maanaam mbër yi tey yaa gën a fair play ci mbër yi. Gaa yi ñëw tey invité la. Nan nga gisee maanaam li Ahlou Lamb Sénégal def?
Waaye Mamour, maa lay fi bu baax a baax, waaye dina ñaanal waaw di rafetlu interview bi. Xam nga, di kontaan ci yow bu baax, di kontaan ci waa Ahlou Lamb Sénégal. Vraiment lii lu rafet la itam aussi, parce que uppuma mbor yi yar, uppuma leen teggin. Buñ ma tenee seen biir jox ma ko, vraiment damay kontaan ci ñoom, di leen ñaanal ñoo xam ne jubug Yàlla leen ko Yàlla suñu borom defal quoi. Vraiment kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow itam aussi.
Macha Allah, Ibou Senghor, kaddu yi rafet na. Maanaam saison yi ba mu ubbee ba léegi ñu ngi gis yaa ngi def parcours par rapport à daaw ak ren. Nan nga gisee loolu?
Waaw, ren moom incha Allah rabi ñu ngi ci waajtaay bu baax, comme gars yi ñun ñëpp ñu ngi koy waajee rek incha Allah. Mais nag rawatina ren quoi, comme xam nga daaw, saison daaw bi gis nga nu mu demee, doxut. Incha Allah dañ jéem a fexe mu dox quoi, incha Allah, ci côté bu mu mënti nag daal, wàllu entraînement lépp daal, lépp luñ bàyyi daal, incha Allah ñu ci dellu ci kattanu Yàlla.
Ci wàllu mise yu mag yi ak arbitre yi ak lamb ñi muy doxe, lan moo la ci naqari?
Waaw, arbitre yi nag mën nañu xoolaat itam aussi, parce que da nga des fois nga gis mbor boo xamante ne mën naa daan nit, arbitre gi joom jox keneen, wala mu gagné ko par point nga juum jox keneen. Nit nag motul, kenn motul, xam nga. Waaw, côté boobu itam ñu gën ci góorgóorlu, xam ne kenn motul, lamb dafa miti, wala yan dafa miti.
Loolu bokk na ci point yi la métti.
Waaw, point bokk na ci point yi la ma miti quoi, vraiment bokk na ma ci trop. Waaw, ak lan ngay waxati?
Waaw, ba tey aussi ñu wax ne maanaam tey jii ci wàllu mystique ak wàllu entraînement foo ci toll?
Waaw, instant moom comme li ma la wax léegi rek, maa ngi ci waajal comme ni ko gars yi waajee rek. Ren moom incha Allah beneen affaire lay doon incha Allah, bu neexee Yàlla. Wax dëgg pare naa ci moom côté bu mënti nekk moom, incha Allahu rabbi ka.
Lan ngay wax waa équipe Général TV ak waa Ahlou Lamb Sénégal?
Waa yéen bu yéen général moom ca kaw ci kanam rek, bés na vraiment gis nañ seen liggéey. Vraiment yéen am na fi ngeen fekk lamb, mais am na fi ngeen ko yóbbu. Yéen na leen Yàlla dimbale ba ngeen am télé yu mag a mag yu ëpp ci Sénégal. Vraiment ay nit ñu baax ngeen, gis naa fi ngeen yóbbu lamb, xam nga. Wax dëgg ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax, rawatina yow mi vraiment. Gaan bu kul nga ko waa Mamour, jaajëf waay. Merci beaucoup.
Nekk guma ci forme de, damay maintien rek. Waaw, actuellement di profité ci occasion bi di wax ak samay supporters naan leen jël naa combat arène. Maak Boursine le 25 décembre, na ko gars yi waaj. Pour le moment moom damaa jël combat arène. Te dama ko bëgg a waajal bu baax a baax. Ndax Maa ngi si loolu, daa am lu
yaa ngi si loolu. Mbapat bi tamit da nga cee bokk, gaa dañ lay soxla léegi, dañ laa boole si ñun.
Waaw, loolu am na.
Bu ñu bàyyi si biir préparation combat, mun nga ñëw si mbapat bi di contact.
Waaw, yéen ñun ak yéen ñoo ànd ci lépp. Mënoo leen dem sans ñun, ñun mënuñoo dem sans yéen. Ñun ay mbëru simple lañ, loolu kenn du ko dindi. Mais préparation combat arène dafa am lu bëri lu muy laaj. Bu laajee ñu ñëw, dinañ ñëw, mais pour le moment maa ngi concentré ci suma combat arène. Di wax na ma ñëpp ñaanal Yàlla suñu borom defal ma ndam sama diggante ak Boursine.
Ñu yem.
Jaa ngeen jëf.
Tout droit. Malika, Mbëbës, Petit Barak.
General TV, don't give me that,